Saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun, ku bëggul lu dul dem na jóg ñaani paas. Saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun, ku bëggul lu dul dem na jóg ñaani paas. Te mboolem ku duggul bu déqee ba wey, nga rus sonn am gàcce nan ñaani paas.
Alhamdulillahi alladi xalaqa al-insana wa ja'alahu fi asmaa maxluqaatihi wastaxlafahu fi l-ardi liyu'mirahu bi ibaadihi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina al-Muxtaar wa ala alihi wa sahbihi al-abrar. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu xaq ñëpp, di leen ko baal, di ñaan xalifatul aam di taiful muridiya Serigne Sidi Muxtaar, Yàlla suñu borom guddal aw fanam ak kattanal ko ba lépp lu mu yéene liggéey Serigne Touba mu def ko lu kan. Di am mbégte di siyaara daayiratu Nuuru Absar, di sant mbooloo ñëpp ci taxawaay bi. Tey nag ñu am ay quelques laaj yoo xam ne dañ ko bëgg a posé suñu mbokk mi di Mourtada Dia, mu doon benn membre ci daayira bi. Ñu fas yéenee ko posé lenn ci lan mooy gis-gisam ci daayira bi ak daayira bi nan la soso ak ci yoon wi ñu ko sos ci lan la. Waaye nañ njëkkee kon ci li nga xamante ne bi mooy daayira daal nan la soso ak lan moo leen tax a jóg. Bismillah, kon sëriñ Mourtada.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñoo ngi siyaar bu wér, di kontaan cay rafetlu ci li nga xam ne moom la daayiratu Nuuru Absar di doxee ci li nga xam ne mooy ci yoon wi, ca yoonu murit li ko fonde di Seyxul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Di ñaan suñu borom fayal ñu ko ci yokk ay leeram, ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuuba, suñu borom yàggal ko fi, guddal aw fanam ca wéral ay cëram. Di ko ñaanal ki nga xam ne léppam di Sëriñ Mountakha Bachir mi nga xam ne doon Pastef ku am Pastef ci yoonu murit, mi nga xam ne di nekk di royuwaayu bépp murit ci àdduna. Di rafetlu tamit li nga xam ne mooy taxawaayu daayiratu Nuuru Absar, li nga xam ne moom la ñu doxee ci at mi, def seenub daayira sos ko, mu doon loo xam ne li ñaan wàññi boo gis ci benn lay tàmbulee. Mu nekkoon ci ni ma ko déggee noo xam ne tàmbali woon nañ ko, loo xam ne ci parla lañ toogoon ba jaagi seen xel mi nekk ci sosub daayira, ñu tàmbali ko ci guddi googu. Loolu di dox, di ñaan Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Looloy dox, ñu am neneen nuñ ko daan doxee ba doxin wi Sëriñ Tuubaa gën caa dugg. Ñu dem ba ci yàgg ñu sumb bésub gàmmu bi nga xam ne moo doon lépp Sëriñ Tuubaa. Ci Sëriñ Tuubaa am foo xam ne tegoon na ko fa bésub gàmmu, ba bañ naan gàmmu bokk na ci bis yi nga daan xam ne lépp loo ko daan ñaan daaw la ci jox ndigal. Bu bisu gàmmu ñëwee rek, soo ko ñaanee ca loola mu daal di la koy may. Ca daayira am Nuuru Absar am wenn doxin woo xam ne ñu ngi ko ciy dox bu baax a baax a baax. Ca waxuma la koñ bi, waxuma la kër ñang gi, waaye adduna bépp ñu ngi koy rafetlu. Ca képp ku di murit ca nekk ci biir Touba, yaa ngi dégg doxinu daayiratu Nuuru Absar, muy doxin woo xam ne wu rafet la, wu sell la, wu tege ci yoon la, wu dëppoo bëgg-bëgg Serigne Touba la. Ndax ni ñuy doxee biñ ciy nekk dañ koo teg ci yoon wu sell, forcé wuñ kenn ca ne la kaa ñu def lii, kaa ñu def naa. Dañoo tënku ci Serigne Touba, nekk ci yoon wi nga xam ne moom la Serigne Touba bëgg di ci dox. Moo tax képp koo xam ne Serigne Touba ñor na la, soo leen jegee yàgg di taqoo ak ñoom, su yàggee loola da nga xool nañuy doxalee rafet gi mu rafet ba tax nga daal ciy soobu. Ndax boo gisee man ni daayira bi daa am fu ma yóbbu, foo xam ne man yàgg naa nekk ci koñ bi, ñu nekk seenu doxin di ko doxin doxin wu rafet. En tant que même buñ la woowu waxuñ la daaraat, dem naa ba ci yàgg ma am leneen loo xam ne mi ngi woon sama xel, am beneen dundin woo xam ne gisoon naa ko, ma doon ku xaw a saayira lool. Waaye wax dëgg Yàlla di sant Serigne Touba ci li nga xam ne def na ko, ma dugg ko ci seen biir, di ko rafetlu bu baax, di ci kontaan bu baax a baax, di ñaanal seen jëwriñ Serigne Cheikh Kala mi nga xam ne jëmmam rek day yokk nit Pastef, di soññ nit ci en tant que bu la wax dara. Boo gisee jëmmam rek, wax dëgg Yàlla saw doxin da nga jëlaat sa xel mépp defaat ko ci moom pour mën a roy ci moom, ci ngir mën a rafetlu daayira bi ci lépp li nga xam ne ñu ngi koy doxee ci bisu gàmmu. Di ci kontaan li nga xam ne ci def li ngeen def ngeen ko ci ay laaj. Wax dëgg Yàlla, xam nga suñu ñàkk mën a wax moo tax waxin wi xaw a doy waar lool.
Waaye sama xol dafa sedd ngir nii ma gis xam ne taxawaaye nañ ko bis bi ak baas bi yëpp rek, di ñaanal lépp loo xam ne bëgg nañ ko, suñu borom defal leen ko te guddal seeni fan, wére seeni cër bi jaay Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf Sëriñ Mourtada, kàddu yi am na solo lool. Yooyu it ñu gis ne daayira bi la ñuy laaj ba xam ndax avancement am na ci, ndax ni ngay waxee léegi. Li ñuy laajal mooy léegi gam gi nga xam si ne moom ngeen di dënmal, léegi nan ngeen ko waajale ak nan ngeen ci fas yéene taxawal?
Wax dëgg Yàlla moom, comme que nekk nañ ci atum lëm, nit ñi daan jël seeni addiya lépp daan ko ci def, di ci góorgóorlu ba bis bi ñëw tey ñu def suñuy réunion di waxtaan ku nekk ak li nga xam ne moom la ci jox ñi nga xam ne ñoo yor kuréel yi, ñi nga xam ne ku mel ne suñu Mor Dia mi nga xam ne moo yor baas bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo yor yeneen wàll yi, waxtaan ci ba taxawal li nga xam ne def nañ ko muy baas bi tey. Mu leer na ne tey soo ñëwee ba dugg ci baas bi ba gis nii ñu ko def, da nga xam ne wax dëgg Yàlla li nga doon teg at mi yëpp ak li ñu ci doon sonn yëpp liir kese lañ la bëgg lool. Ca wax dëgg Yàlla ca ku ñëwit da nga xam ne wax dëgg Yàlla daayira Nuurul Absar sëñ bi rek moo leen ñor, ca ñu dox lañ tabaar fakàllallah, Yàlla na gën a jëm kanam. Waaye boo ñëwee ci baas bi da nga xam ne wax dëgg Yàlla baas bi rek wane na ko ca jëmmal na ko. Wax dëgg Yàlla man ci sama gis gi daal, ci wax dëgg Yàlla ci liñ doon liggéeyee ak li nga xam ne mooy jëmal kanam bis bi yëpp, même leneen lu ñu la ci wax, mais boo ñëwee ci baas bi rek da nga xam ne wane na ko. Boo xoolee baas bi rek da nga xam ne wax dëgg Yàlla ñii lu liñ doon def lépp lu jëm kanam la, lu avancé la, lu Serigne Touba nekk la. Leneen nag dama cee mën a toftal yeneen bayit yoo xam ne seen avancement dinaa ci mën a wax lu bari, waaye damay yee ci ni ne soo ñëwee ba dugg ci baas bi rek da ngay xam ne wax dëgg Yàlla avancement moom am na bu baax a baax.
Jërëjëf kon Serigne Talla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yi am solo yi nga xam ne doon nga ko biral ci mbooloo mi, te it mu doon loo xam ne képp ku ko diglu settantal ko di nga ci gis lu dal sa xel, nga xam ne comme li nga wax rek, liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon jërëjëf, ñu ngi sant xool beneen mbokku taalib boo xam si ne moom lañ jébal kàddu mu am loo
على النبي ولد عبد الله
لله من سكر الحكيم أدخلي
مع نبي ولد عبد المطلب
فتك لي سنة القاسم
ربي بجاه المصطفى.